Dugg ci oto bi, am na lu muy waaj a génne.
Lii ngeer la.
Waaw, da koy sangoo, da koy sangoo wala da koy naan.
Ngeer ah baaxoo nañ di ko baxal di ko naan de, ndax day wàccee tooy.
Ñaar yëpp Waaw.
Waaye ñoom ak seeni mbir.
Dañ koy sangoo.
Nañ ko xaar ci lu ne.
Waaw, parce que nger tamit dafa baax ci sangu, day toj gàllaaj.
Waaw.
Loolu xam nañ ko ci tegtal. Borom seen teraanga. Ah, borom seen teraanga. Yow Mohamed, kenn xamul foo far. Mohamed seytaane nga bi peru seytaane, kenn xamul foo far. Tey nga nekk ci Balla Gaye, suba nga nekk ci Modou Lo. Non doomu de.
Lu des ci yëf yi bëreetul.
Papis a ngoog. Papis a ngi noonu. Papis a ngay def ay va et vient di dugg ko génn. Boo leen ko gisee muy jaabante rek léegi ci enceinte bi nga xam ne ngi noonu, fii la Modou Xarañ Lo war a jugee départ dem arène nationale. Boo leen ko gisee rek xam leen ne
Tuuti bopp bi.
Modou Xarañ Lo li ko desee pour mu génne bëreetul dara.
Bopp bi Voilà, tuuti rek bopp bi noo baax na, bopp bi rek moo xaw a.
Papis Xarañ Lo ma ngi noonu, boo leen ko gisee moom moo sol mbaxane bi.
Saa nee na jigéen ñi ñi seetaan.
Nee nañ jigéen ñi bu leen xool li.
Nee na jigéen ñi xool. Waaw yow.
Bu leen xool li.
Yaa ma rey Salim, yaa ma rey Salim, jënd ma ndekki nga bañ.
Jigéen ñi dugg leen seen néeg.
Moytu leen loolu.
Modou
Dugg leen, bu leen xool.
Bu fekkee ay jigéen lañu tere, am na jigéen ñu nekk biir kër Modou Lo, kon nañu génn ñëpp.
Gisee lii xëy na mu bañ leen arrangé.
Nañu wax ñëpp ñu dugg.
Li ma jaaxal daal mooy xam naa ni le roi fi mu ne.
Bëri na ay jigéen.
Ndax bu ma juumul le roi ñëw jaxasoog ñoom.
Waaye bu ñëwee di ngeen sonn. Non, dañuy sonn, dama leen yërëm parce que ma xam ne ñuy daj dafa metti, dafa metti. Tooñu ma mais dafa metti. Su ma sañoon ngeen yéeg ci kaw ngeen mun am image yu baax. Oh, daj nañ benn xorom, daj nañ benn xorom. Des na yeneen itam, yeneen xorom yi am. Ñaan day dugg ci biir. Gëm naa loolu, am na lu ko rax. Noo nekk mun na am. Papis a ngay wis. Modou Xarañ Lo, mbokk yi, léegi ngeen gis ko mu génn, mu ñëw dem jubali stade arène nationale.
War fa jàkkaarloo naataango boobu di Siteu. Elmin bi.
Perkal la yor.
Doomu waa.
Perkal bu weex tàll. Lu nekk ngeen fii gis. Moo tax lu ma leen
Lo pare na. Modou Lo pare na.
Aca gars yi, liñ doon xaar mën nañ ni ñu ngi ca. Modou Lo ngi noonu di waaj a génn.
Modou Lo pare na.
Ndeysaan, ñu ngi koy lalal perkal bu weex bi. Oh, moom mooy yaay Petit Lo. Gis ngeen ko noonu. Ndeysaan.
Modou Lo wa ngi noonu di génn.
Modou Lo ngi waaj a génn.
Modou Lo wa ngi noonu di waaj a génn.
War a fekk naataangoom Siteu.
Ndeysaan, Modou Lo wa ngi waaj a génn.
Ndax moom départ na sànq foofu ca Diamaguène.
Siteu waaw, tarkindaa bi départ na sànq.
Normalement war na yegg.
Normalement war na yegg, moo tax Modou foog mu départ.
La ilaha illallah, Modou Lo ngi waaj a génn.
Modou Lo wa ngi waaj a génn.
Modou Lo ngi waaj a génn.
Amath, Modou Lo wa ngi waaj a génn.
Wallaay mi ngi waaj a génn.
Sama waajaa ngi noonu, Serigne Cissé, Serigne Mor a ngi noonu. Modou Lo mu ngi génn. Modou Lo wa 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 ngi génn. Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo wa ngi noonu di génn. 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 Gis ngeen mbooloo mi nekk buntu kër Modou Lo. Gis ngeen mbooloo mi nekk buntu kër Modou Lo. Modou Lo wa ngi noonu di génn, gis nga Papis. Modou Lo wa ngi noonu di génn. Modou Lo, mbokku internet yi, li ñëpp doon xaar a ngi nii, li ngeen doon xaar a ngi, li ngeen bëggoon a gis a ngi. Modou Lo wa ngi noonu, Modou Lo wa ngi noonu jàkkaarloog Papis Xarañ Lo. Modou Lo moo ngi noonu jàkkaarloog.
Xarañ Lo, oh, c'est émouvant. Papis Xarañ Lo woon ci kaw, Papis Xarañ Lo ndeysaan. Oh, le départ émouvant de Modou Xarañ Lo ndeysaan. Pour une troisième fois mu war a bëre yóbbu teg couronne bam, couronne roi des arènes lay teg pour une troisième fois fële ci arène nationale. Ci espace un an la, trois combats yëpp am daanaka.